Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi laaj salaatu tasbih. Xam naa buñ mënoon di denc vocal yi daal dana am solo, ndax leeraloon naa ko fi leeral bu leer lool, te du waxtu wu nekk ngay am jot man koo leeralaat. Wax dëgg Yàlla, kon nag dama koy tënk rek. Kon jàppal ma wax la rakk bu njëkk bi ni ñu koy defee, da nga jàpp ne rakk yépp noonu lañ koy defee incha Allah. Faaw nag lu ñuy jàpp lay doon. Salaatu tasbih ñeenti rakk lay doon. Danga ciy taaya ñaari taaya, maanaam boo julee ñaari rakk da ngay taaya, jógaat taxaw indi ñaari rakk doog a sëlmal. Rakk bu ci nekk faatiha aw saa ak aw saar nga ciy jàng incha Allah, na ko xadis ba nettalee. Am na nag ñoo xam ne ay boroom xam-xam yoo xam ne rakk bu ci nekk am na aw saar wu ñu wax ne wii ngay jàng, ni ki rakk bu njëkk bi sàbbis ma ba ca topp nangam. Waaye rek jàppal ne saa yoo jàngee faatiha ak saar daal baax na. Boo kàbbaree jàng faatiha ak saar, da ngay sàbbaal 15 yoon, mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar, 15 yoon nga koy wax. Nga sëgg rukon, boo sëggee rukon nga wax la nga daa wax booy julli, la nga daa wax ni ki subhaana rabbiyal azim, boo ko daa wax nga wax ko. Boo ko waxee ba noppi nag nga doog cee teg subhanallah, yaa ngi ci rukon bi de siggeegoo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nga siggi. Boo siggee bala ngaa rukon, bala ngaa dem sujjoot da nga koy wax fi nga taxaw noonu, bala ngaa sujjooti da nga koy wax moom it 10 yoon. Boo sujjootee wax ko 10 yoon, boo waxee la nga daa wax ci sujjoot ba noppi nga teg ko ci 10 yoon. Boo siggee ci sujjoot bi nga wax la nga daa wax boo noppee yokkaat ci yeneen 10 yoon. Boo sujjootaatee wax la nga daa wax boo sujjootee te nga wax ko 10 yoon, sabal bi 10 yoon. Boo siggee ba jóg taxaw nga wax ko 10 yoon, dooga boo ko waxee 10 yoon dooga nag tàmbali ñaareelu rakka bi incha Allah. Kon noonu la. Boo ñëwee ba ci jotaay bi ngay toog war a taaya nag, kon da ngay taaya ba noppi, boo taayaa wax ko 10 yoon doog a jóg. Parce que boo xoolee yii yëpp rek mooy boo jàngee faatee saar ba noppi 15 yoon, rukkon 10 yoon, siggi rukkon 10 yoon, sujjoot 10 yoon, siggi sujjoot 10 yoon, sujjootaat 10 yoon, jóg taxaw bala ngaa tàmbalee jàng nga def ko 10 yoon. Boo ko xoolee day nekk 75 yoon incha Allah. Rakk yëpp noonu ko koy def. Wallahu taala a'lamu sawaab.